Waa lii kàddu luy bàyyi ko ci soxna Aji Mbergane Kanouté, APR ci la bokk. Moom nag mooy wax ci daal menn mbir ci li ñeel mbirum passeport diplomatique yi. Dafa xam daal am na benn ministre boo xam ne jot naa amal passation de service ak ki nga xam ne moo ko wuute ca ministère ba mu nekkoon. Ginnaaw bi mu noppee nag daa bëggoon a voyager ak passeport diplomatique bi mu yoroon, waaye daal mënul sotti. Li ko war nag mooy kilifa yees ci boobu ñu daal di joxe ndigal ci daal ñi nga xam ne ay ministre lañu woon te yoroon ay passeport diplomatique, ñu daal di koy suspendre. Ndax daal kilifa yees dañoo jàpp ne kon passeport diplomatique yooyu ñu yoroon, li taxoon ñu yor ko mooy wàllum seen wàllum fonction moo taxoon loolu. Loolu nag soxna si ne daal manque d'élégance dëgg la, manque d'élégance. Wax itam daal nee na moom itam victime la woon ci mbir mi, la bokk kaw tuuti mu nekk victime ci mbir mi, waaye nag li ko sauvé mooy moom parlementaire la, maanaam député la. Moom li fal Bassirou Diomaye moo ko fal, Sénégalais yi ñoo fal Bassirou Diomaye, moom itam moo ko daal di fal. Moo tax kon moo am passeport diplomatique. Ginnaaw bi ñu vérifié daal passeport am, gis ne moom parlementaire la, ci la ñu ko bàyyee kon passeport diplomatique am. Nee nag lii kilifa yi yees yi di def daal, mi ngi leen di woo ñu ànd ak dal, ànd ak sérénité, te itam nag daal nekk ñoo xam te ñu am valeur la ñuy doon, ànd ak élégance ci mbir yi nga xam ne ñu ngi koy def. Ñi fi nekkoon ay ministre ay sénégalais lañu comme ñëpp, ñoom tàmbalu ñoo voyagé ci jamono président Macky Sall. Passeport diplomatique yi nga xam ne moom la ñu yoroon di ci voyagé, loolu privilège la boo xam ne li leen ko joxoon rek mooy dafa nekkoon loo xam ne pour mën a gën a yëmbal seen ay déplacement ci wàllum liggéey, waaye dikkul ne daal wàllum luxe la wala yu ni mel. Jàpp naa daal kon xañ nit nangu passeport diplomatique njàmbur wala nga da koy suspendre du teree ministre bi su bëggee voyage yi dina voyager, wala itam député itam bu bëggee voyage dina voyage. Maanaam daal voyage daal nit mën na ko def ci yeneen anam yu bokk te passeport diplomatique, mais na voyager ak passeport ordinaire. Muy wax nag kilifa yi yees ñeen daal ànd leen ko dal te ngeen mat, te nag ngeen nekk ci li tax sénégalais yi fat leen. Sénégalais yi am na fu ñu leen di xaare, am na feneen fu ñu leen di xaare fu bokkul ak fii ngeen nekk ci def jëf yi ngeen di jëf. Kàddu luy bàyyi ko ci Aji Mbergane Kanouté ci page Facebook am la ko xamle.